Sant Yàlla Borom bi subhanahu wa taala mi nu mayaat ñu dellu si ci jataay bii te waxtu wi daaw nu àndoon ko nag yéen ci béréb bu sell bii, ci bés bu màgg bii nga xam ne dañu ciy fàttaliku xew-xew bu rëy, di ci fàttaliku it lu mat a fàttali, te moo di dikk gi nga xam ne ku tedd gi Cheikh Ahmadou Bamba dikkaat na ko Daaru Salaam ginnaaw bi mu jógee ci géej gi, liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wassalaam, liggéey bu dëggu, bu sell, bu mat, ba Yàlla Borom bi subhanahu wa taala defal ko ci ajran kabiran wa sawaban wa jaza. Mu ñëw wasaare ko nag ci àdduna bi, waaye wàcce woon nag ci Daaru Salaam. Di bis boo xam ne dëkk bi ci boppam dafa am histoire am, waaye jëmmi borom dëkk bi ki ko Serigne Touba rafatale woon di Cheikh Sidi El Mokhtar, maam Cheikh Anta Gawane, di modèle boo xam ne ab delluwaay la nag, defaru sëriñ bi la. Serigne Touba defar ko mu nekk santillon boo xam ne warees naa mën a dellu ci roy ay jikkoom, waaye aw doxiinam, waaye ab taxawaayam. Mu di koo xam ne dafa bokk ak sëriñ bi lépp, waaye jaay lim bokk ak Serigne Touba lépp jënd ak taalib, di ko liggéeyal ci ay guddeem ak i bëccëgam, ba Serigne Touba gërëm ko ngërëm lu leer loo xam ne bët bu set dafay yokk, bët bu set day gën di yaatu, bët bu set day gën di dëgër. Di ku bari tawféex ci Serigne Touba te bari ci xaas, ndax tawféexam ak xaasam feeñ na ci jëflante bi nga xam ne moom la Serigne Touba doon jëflante ak moom. Mu bokk ak sëriñ bi ci wàll yépp, ndax soxna Anta Njaay Mbakke doyoon na ci bokk ci moom, waaye mu bokk ak moom it Sëriñ Mor Anta Sali Xaadi di baxrul ulum namiril maai mawruda. Mu jaay loola nag jënde ko mbirum Yàlla mi sëriñ bi indi, te moo di ku nam ma jariñu ci li ma indi, ñëwal doxe nii may doxe, te moo di jaayante ci topp li sëñ bi digle, waaye di ko liggéeyal. Mu jëkk koo defit ci aw askanam, jaay lim bokk ak sëriñ bi, jébbal boppam Sëriñ Tuuba, te booba sëriñ bi wooteegut, waaye mu teel a dégg ndeey lool ca way juróom wu sell wa, teel a dégg xaatabante ga doxoon diggante Sëriñ Mbakke Mor Anta Sali ak Cheikhul Xadim, ba way juróom joxe ñoon ko na ko kii dey du mbokk du moroom, ab sang la, jaayanteel ak moom. Mu jël léppam jëmee ko ci Sëriñ Tuuba. Sëriñ bi it tàggatal ko boppam, tërbiyal ko boppam, tarqiyal ko boppam, tasfiyal ko boppam, defal def ci jëmmam la ko soob, ba def ko muy ku mat ci ay melo, ku mat ci ay jikko, waaye ku rëy ay jëf. Cheikh Sidel Muxtaar maam Cheikh Anta Gaawaan, dëkk bii nu nekk tey muy Daaru Salaam, di dëkk bi nga xam ne moom la Serigne Touba jëkk a gor sanc ko, muy dëkk bi mu jëkk a moomal boppam. Fi mu ganee jamono ngi nii Daaru Salaam ci biir département bi la, muy Mbakke. Waaye xam ngeen ne bi mu feeñee, dëkk bi mu feeñee di Mbakke, maamam maam Maaram moo ko sanc. Boo demee xuru Mbakke it njàllañ ko doon wax, foofa it du ab dëkk boppam. Poroxaan it ku ne xam ne la ko fa yóbbu woon. Bañ fa jógee it dem Pataar ba dem Mbakke Kajoor.
Loolu yépp taxul sëñ bi taxawal ab dëkk. Ba mu dellu siwaatee Mbakke Bawal ginnaaw bi way juróom génnee àdduna, Sëriñ Mbakke Mor Anta Sali, ca la sanc bi di dëkk bii di Daaru Salaam. Loolu it mën nga caa déggee jëmmi sëriñ bi ci boppam, ni muy jëlee léppam di ko delloo ci borom bi subhanahu wa taala. Ndax dëkk bii di Daaru Salaam, Sëriñ Touba nee na li tax Daaru Salaam ak Touba gënal ma ci yeneen dëkk yi mooy sellu gi yéene li ma ko sanc. Daana dama koo sanc, sancuma ko ngir cosaan yu jëkk yi, dama ko sanc ngir jaamu Yàlla, dama ko sanc ngir liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye ci tànneefuk sama borom nga xam ne Yàllaa ko tànnal ñaari dëkk yooyu muy Daaru Salaam. Daaru Salaam ak Touba, bi ko sëñ bi sancee Daaru Salaam ci Desasin muy 1304 ci gàddaayu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, diir bu gàtt la fa def, du romb 2 at. Mag ñu bari jaayante fii fi Daaru Salaam, fekk fi Serigne Touba. Mag ñu bari it amee fi ngërëm. Doy na ca dëkk bii la Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina jëkke amee ngërëmul Cheikhul Khadim, muy maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon da ngay yëg ne dëkk bi dëkkum ngërëm la, te Sëñ Touba doon na ñaan boroomam na ko Yàlla na nga yar ci dëkk bi, tàggat fi aw nit, defar leen ci. Rabbi biha minal wara maa la yuat, yaa xayra man rabba wa xayra man waat. Dëkk bii la ñaanee woon Yàlla def ci jàmm ju sax dakk, ñeel ko moom sëriñ bi, waaye ñeel njabootam gi nekk Daaru Salaam. Ij'al salaamatan taduumu yaa salaam liya walil ayal la fi daari salaam. Yow sama borom, na nga def jàmm ju sax ci Daaru Salaam, waaye bu ca yem nag, na nga ko def ci man, waaye na nga ko def ci njaboot gi nekk Daaru Salaam. Ñaari dëkkam yi Yàlla rek la ko moomale, lakk Daaru Salaami rabbi wa Tuuba. Kon dëkk bii di Tuuba ak Daaru Salaam moom la sëñ bi di boole. Bari na xasida yoo xam ne bi sëñ bi nekk ci géej gi, bu tuddee Tuuba da ciy teg Daaru Salaam, wala mu tudd Daaru Salaam teg ci Tuuba. Loolu nag am na lu mu tegtale. Kon dëkk bi mu njëkk a sanc, ab taawam feeñ fi, Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim, Cheikh Mouhamadul Fadal borom ngëneel yi feeñ fi, Cheikh Ibrahima Fall amee fi ngërëm. Dëkk boobu moom la Serigne Touba jël rafaatale ko taalibeem bu mu gërëm ba, soppeem ba, xaritam ba, mbokkam ma, Cheikh Sidi El Muxtaar maam Cheikh Anta Gaawaan. Nga xam ne liy taw fii xam mooy moo jëkk a seex ci yoon wi, kon moo jëkk a jébbalu, mooy jëkk a seex ci bokk yi. Waaye yemu ca, sëñ bi boole ko taalibe yi fi nekkoon, rafaatale ko maam Cheikh Anta Gaawaan, Cheikh Sidi El Muxtaar. Dem nag sañ ci Touba. Nga xam ne Daaru Salaam moo mag Touba, mage na ko 2 at, ndax Desasin mooy Daaru Salaam, Wasasin mooy Touba. Mu rafaatale ko dëkk bi, teel koo jox ay responsabilité, teel koo tibbal, teel koo sédd ay cër yu yaatu ba mu fees dell. Ndax koo xam ne eggagoo ci 20 at, amub dëkk, 100 donga topp la, boobu barke nga téye ko, sàmm ko, di leen defar, di leen jëme ci Yàlla, ba ay kàngam mën nga koo génne ci biir ëtti Cheikh Sidi El Mokhtar, Cheikh Anta Gaawaan. Waxuma jëmmi boppam, waaye ñaata cheikh, ñaata góor Yàlla yoo xam ne ku ci nekk mën naa atte jamono, maam Cheikh Anta Gaawaan moo la defar, taal la, taal ay góor Yàlla ci ay béréb bañ nekk borom cër yu yaatoo yaatu. Mën nga ci tudd ñu bare bari. Loolu yi di jagle gu rëy gu mu am. Bi sëñ Touba jógee foofu Touba ba dem ci géej gi, nga xam ne fa la doon liggéeyee liggéeyam bu rëy bii nga xam ne ca la amee ngëneel yi kenn amul, kenn fekk ko fa ci ay wakk ku dul Cheikh Sidil Muxtaar moom Cheikh Anta Gaawaan. Bu dee ci taalibe yi, ka ko fa jëkk a fekk mooy sëñ Modou Lo Dagana, nga xam ne 12 weer def na ko ci yoon wi ngir dem fekki Serigne Touba. Kokki guy la jóge talaata, la fa jóge bisub talaata ba talaata bay dellusiwaat, ci lay door a gis ko tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba. Waaye keroog ba mu jàkkaarloog sëriñ bi, sëñ bee ko laajal boppam na ko: "An Cheikh Anta?" Mu ne ko: "Ma nga fa." Cheikh de gërëm ndax moom a jëkk a topp Ci samay bokk. Waaye yemu ca nag, sëriñ bi ci boppam moo wax sëñ Modou Lo Dagana ñu wooyeele ko Cheikh Sidi Muxtaar Cheikh Anta Gawane. Te booba sëñ Tuubaa ngi ci géej gi, nekkoon fa ku wéet, ku tumuranke. Fi ngay xam ne jagley maam Cheikh Anta it, keroog bi maam Cheikh Anta Gawane nuyoo ak Serigne Touba ca Gabon, Serigne Touba ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne ma Cheikh a ngi ñëw. Nga xam ne yonent bi ci boppam moo annoncé ñëw Cheikh Anta Gawane. Ba mu ñëwee, Serigne Touba ne ko lal bii fi la alayhi salaatu salaam toogoon, moo ma wax ne ma Cheikh a ngi ñëw. Waaye yemu ca, nee na yonent bi da ne ko na Cheikh Anta Gawane yor sa zahir, ma yor sa baatin, man rasulillahi. Xasaayid yii ñu jëkk a muul ci yoonu murit it, man nga ne Cheikh Sidi Muxtaar ko jëkk a muul, ndax xaside yi sëñ Tuubaa dajale woon taalifoon ko ci Gabon, keroog bi Cheikh Sidi Muxtaar di ñëw, Sëriñ Tuubaa da ko jox. Waaye yemu ca it, fii di Daarul Mannaan, nga xam ne guy tàggoo la tuddoon, néegi Sëriñ Tuubaa yooyu nekkoon ci Gabon, nga xam ne dig néeg yi diggante yi ay gargamboose fi nekk. Cheikh Anta Gaawaan nee na bu sëñ Tuubaa di dox, da ngay gis ni mbubb yi lonkoo, nga xam ne gargamboose yi day lonk mbubbi Sëriñ Tuubaa yi muy weex tàll. Maam Cheikh Anta Gaawaan ñi mu àndal defaraat néeg yi, defaraat mbedd yi. Sëñ bee ko nattaloo néeg yooyu ci ak buum, na ko joxal ma ko Cerno, boo demee na ma sancal fa ñuy wax guy tàggoo te tudde ko Darul Mannaan. Mooy Darul Mannaan gii nga xam ne fi la xew-xew Buur Siin Kumba Ndoofeen bi xewe woon, guy tàggoo la tuddoon. Kon sëriñ bee ko jox melokaan yooyu. Lal boobee it ci lu wér ca lañ teg Cheikh Soxna Anta Ndiaye mi way juru Cheikh Sidi Muxtaar, denc ko fee ci deqale, muy lal bi yonent bi toogoon. Sëñ Tuubaa ne ko Rasulullah toogoon fii léegi na ma Cheikh Anta ngi ñëw. Kon ku bari ay jagle la ci sëriñ bi. Waaye yëmu ca, lépp da koo jaay. Loolu sëñ Moussa Ka naan mas naa dikkal sëriñ bi naan ko ñaas ma. Xoolal li muy bokk ak Sëriñ Tuubaa lépp, day ñëw ci Sëriñ Tuubaa na ko ñaas ma, tàngalal paaka ba mu tàng nga teg ci sama lex, mu am marqué, ndax man mii kat sa bambara laa, baa nga sëf ma ndax sa sëfukaay laa, baa nga jaay ma ndax sa jaam laa. Nga xam ne li ñuy amee dara ci Serigne Touba nu ne, Cheikh Anta bu dee jënd, bu dee ñaan, bu dee may, bu dee lépp, Cheikh Anta def na ko ba am ko ci côté dëkk Cheikh Amadou Bamba. Looloo ko may 1902 bi sëñ Touba jógee ci géej gi ba taxaw ci waaxu Moussa Siri. Loolu it doyaat na ngëneel, ndax keroog ña fa taxaw di teeru sëñ bi la ñuy bari bari, bi bato bi ubbi ko, capitaine bi ndigal lim jot mooy ñu wol Cheikh Anta Gaawaan Serigne Touba. Te booba ñépp a ngi taxaw di taqamtiku, bëgg a gis sëñ bi ci namm ko ak nan la sëñ bi war a ñëwee. Kenn ku ne am jaaxle, amuñu lu mooy capitaine bi dox xaajale ne uyee Cheikh Anta, ana Cheikh Anta? Ñu ne Cheikh Anta kaay wuyu ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Jëkk sëñ Touba di génn, Cheikh Anta tabbi ci biir bato bi fekk fi sëñ Touba. Mu ne ko Cheikh, mu ne ko Mbakke, mu ne ko dem naa ba ñëw. Baat boobu Serigne Touba rek ko wax. Cheikh, mu ne ko Mbakke, mu ne ko dem naa ba ñëw. Topp leen sama mbóor, defuma lu ñaaw, waxuma lu ñaaw. Na ko Cheikh, mu ne ko Mbakke, mu ne ko Yàlla bég na, Rasulullaay bég na, da ngeen bég. Yàlla bég na, Rasulullahi bég na, da ngeen bég. Dooroo wàcc nag ci batoom boobu, ñu yóbbu ko Ndar ngir mu def décharge. Ba mu fa jógee, gis nga fi mu jaar Sannoosi, fa la woore ba koor ga jeex, mu defaat fa ñaari fan. Ba mu fa jógee la door def tuuram boobu nag, jaar Njeng Jaw, jóge Njeng Jaw ñëw Makka Samba Baabu, jóge Makka Samba Baabu ñëw Mbakke Kajoor ci ñeenti fani kori wi, jóge Mbakke Kajoor ñëw Ñaxal. Ba mu jógee Ñaxal la dellu Kokki Guy, jóge Kokki Guy. Ba mu nekkee Kokki Guy rek la yable ndaw na ko dem leen Daaru Salaam, neel Cheikh maa ngi ñëw. Te ci géej gi la saxaloon ne dana dellusiwaat Daaru Salaam gii nga xam ne des na ko tabax di ko yeesalaat. Lahu taala rujua min idaaya ila daari salaami lati tubb naa bi tajdiidi. Kon moom xamoon na ne dana dellusiwaat ci dëkkam bii di Daaru Salaam. Bis bii nuy màggal tey mooy feet gi nga xam ne man nga ne bu sëñ Tuubaa demoon liggéey ba ñibbisi ba ëndaale ay woggam, fii la dendalee ay woggam, fii la séddalee ab sëriñam. Te Cheikh Ibrahima Diop Almashari nee na Sëriñ Tuubaa bi mu demee ci géej gi bay ñëw, lim ëndaale, nit du aj Makka ba am yool bu tol noonu, nit du jihaad ba am lu tol noonu, nit du yaxantu di jéggi ay marché, di jéggi ay géej, di yaxantu ba am bénéfice bu toll ni li sëñ Tuubaa ëndaale. Mu ne lan la sëñ Tuubaa andi bi mu ñëwee? Nee na yërmande Yàlla ju daj ñëpp. Laqad raja'ta bi ma lam yarji'anna bihi dul hajji wal ghazwi Aw suu tajri min rafadin wa jita rahmata rabbin la sharika lahu li zalimin wa aqi sabqin wa muqtasidin. Yërmande Yàlla jooju la Serigne Touba ëndaale wàcc ci dëkk bi di Daaru Salaam. Mbégte moomee taxoon na ba keroog bi ñu yëgalee Cheikh Anta Gaawaan na ko ku tedd kaa ngi ñëw, ay lim la may ki yëgle ne Serigne Touba ngi ñëw. Mu berndeele ko nu ne, gàttandoo ko nu ne, tereele ko nu ne, ba yegg ci tër nit ci dëkk bi ngir berndeele ko ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba. Loola lan la doon wone? Mooy ndam li Serigne Touba am ci liggéey bi mu doon liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ba Yàlla pay ko pay gu dul jeex mukk te duutu dakk. Serigne Touba wàcc ci dëkk bi, maam Cheikh Anta Gaawaan di ko tatagal, di ko dalal. Loolu kon mooy bis bii nuy màggal tey jii, di bis boo xam ne benn murit bu fi ñëw war na xam ne bu bis bi amutoon ndax beneen bis dana am, ndax bu Sëñ Tuubaa ñibbi siwutoon rek dara du sotti, bu dem gi amuloon dara du sotti, waaye bu ñibbi siwutoon it dara du sotti. Dem gi mooy sunu mucc, waaye ñibbisi gi mooy sunu jàmm, ndax bu demuloon ci ay buumi jàmm la ñuy nekk. Moo tax li Cheikh Abdourahman Mbacké di wax ne xubbul xadiimi ala suudaani muftaridun is xarara suuda min riqil mudillina. Nee na bëgg Serigne Touba farata ci nit ku ñuul, ndax Serigne Touba moo libéré nit ku ñuul, dog buumi njaam, may ko indépendance. Tey nit ku ñuul bu amee benn accès ci l'islam ci réew mii, ci AOF li mu composé woon ci réew, xeexe nañ fi l'islam nu ne, dàqe nañ fi l'islam nu ne, ba jëmmi l'islam ci boppam. Serigne Moussa Ka nee na moom moo bëggoon a takku génn réew mi, génn Afrique, dellu fa mu cosaanoo woon ngir ay tumuranke. Serigne Touba jël engagement, loolu la Serigne Moussa Ka wax: l'islam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci sawu jant fépp mel ne lambaay. Cheikh Bamba daal di ñaan ci barkeb jiili na Yàlla may shafiu kulla jiili, maay xaadimu rasul fi suudaani, maay rammu xarnu bi ani niiraani. Loolu kon engagement total la Serigne Touba jël taxawee l'islam. Xat anqada suuda min jahlin wa min kasal, muccal nit ku ñuul ci ak réer ak ku tayel. Liggéey bii nag ca la ko liggéey li woon, kon dogoon ko nag dem gii wolof nasaraan te ñibbisi gi lan la nu jural? Dellu ca wala qad karramna bani adam ij'al ruju'i ila qawmi saadatana wal takfina yawma jam'il xalq niiraana. Yàlla defal sama dellu ca sama ñoñ muy sunu texe, te bu ëllëgee yowmal xiyaam ba jàmm ñëpp daje, na nga ñu fegal sawara ci liggéey bii ma doon liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kon bis la boo xam ne képp ku fi teew di ci jëf, na nga yëg ne bisub ngan la, bisub wàcc Serigne Touba ci dëkk bi mu jëkkoon a sanc la, joxoon ko rakkam, dem ay at yu yàgg, dellusiwaat, wàccaat fi, andi fi ay bagaani xéewalam, dëneele ko ba kenn ku nekk mën caa jot. Muy lu nit di war di xalaat waxtu wu nekk ci liggéey bu rëy boobu Serigne Touba doon liggéey. Te liggéey bi benn intérêt personnel nekku ci lu ñeel Serigne Touba. Serigne Touba nee na ñett képp ma taxoon a jóg: bi ci jëkk, am ca Yàlla daraja ju kenn amul; ba ca topp, ma ramm sama xeet diirub jamono may Xaadimu Rasuul. Ñett yi képp ma taxoon a jóg, te benn bu ci nekk la ko Yàlla di jaayee, bakkan bu rocc ku, ruugu rocc ku ci bakkan moo ca gën a woyof ndax i coona. Te Yàlla lam ca teg mooy li gën a metti ci nattu bu ñu la ko tegee, li gën a néew ci daw muy raf, boo ko defee ma xacc, doo wokkutu, doo taqamtiku, doo wocc say loxo, bu la dégg jamee doo ne us, doo namm sa doom, doo mboolem mu baaxaat yi la lew yépp nga dagan nga mën koo wan ginnaaw, dikku yan ba natt ko ba Yàlla gërëm la, yonent bi gërëm la, ahlu badrin gërëm la, payu Yàlla gi daje ci yow lépp. Te nee na ñett yi rek a ko taxoon a jóg: am ci Yàlla daraja ju kenn amul. Loolu mu àdduna mën na ko seere. Sëriñ Tuubaa ma waxal boppam ne Yàllaa ma jiital ci mbooleem ku doon liggéeyee Rasulullah. Xaddamanii la wax, xaddamani llaahu ala alxuddaami bil muntaqal musabbitil aqdaam darajati bi xayri makrin tartafi. Sëñ Tuubaa nee na sama daraja ci lu amul propagande, amul ay pexe, amul dara, waxtu wu nekk day gën a yëkkati ko. Te ku yor say bët xam ne 1902 bi Sëñ Tuubaa ñibbisee ñëw Daaru Salaam ba tey jii 2022, mbirum Sëñ Tuubaa daa gën a yokk, gën a dëgër, gën a yaatu. Moo tax Sëñ Tuubaa ne sama barke day daj penkook sowu toll ni Yàlla, fekk Yàllaa ngi fi, barkeb Sëñ Tuubaa di fi nekk. Barakati waasiatun wa baqiya baqa umul ku di hibati safiya. Bu doon i pexe ak i réunion ak i galgal ak i sobootey daaneel yooru murit du ak si fii. Waxtu wu ne ñiy pexe ka xalaat a ngi jéem, waaye Sëñ Tuubaa ne darajati bi xayri makrin, ci lu dul ay pexe. Kon Sëñ Tuubaa yurut ay pexe, bu doon i pexe jeex na. Bi xayri makrin tartafi la wax.
Ci lu doonu lu pexe day gën di yëkkati ko, di gën a jëm kaw. Yëkkati googu muy gën a yëkkati, gën a jëm kaw. Waxuma ñu ne Daaru Salaam dundaat, waaye dëkki tubaab ya nga xam ne ñoo doon def pexe yi, français yi gënoon a bon, gën a yées, tey jii wëral ci biir Europe, wëral ci fu la neex, ñaata kër Cheikhul Khadim nga fay fekk. Xasiide yi di jolli, murid yi di kuréel. Barki démb nga dégg ñu ne ci bitim réew bisi si Amadou Bamba yaa ngi jàll. Fenn fu ne ci adduna bi ña ngi fay taxawal borom kaala gii ak xaftaanam bii, goney tubaab yi di màgg di ko gis naan waaw, kii ñuy teg pancarte yi ñuy takk, ñoñam ñii di bind mbind yii di wax waxam ji mun a jodd taxaw, kii mooy kan? Buñ leen koy jàngal dañ leen di wax ne kii mooy ki nga xam ne, kii mooy ki nga xam ne mook seen maam yi ñoo daje woon mu daan leen. Te gis nga booy gëstu bu yàggul, barki démb rek laay door a xamaat, am na ku ma dajeel koo xam ne bokk na ci ñi nga xam ne àndoon nag Cheikh Mahmadul Mourtada bi tubaab yi tuumaalee ne sëñ Tuubaa, te booba ay poste yu dëgër ci réew mi ñoo bind yónnee ko ne sëñ Tuubaa ñibbisiwul, ci géej gi la des. Kii may wax ni àndoon nag ñoom ba dem Chicago ba weddi woon loolu, ndax passeport Cheikh Mahmadul Mourtada moo demoon wane ne kat mooy sama way jur, te loolu ki doon sama way jur ginnaaw géej gi la. Kon ana gànnaar, ana ciyeen, ana nangam. Tubaab yi coow li li muy bari bari, 1895 ba 1902 dañ ko sote, liñ ci bind lépp dañ ko nëbb, dañ ko nëbb. Ba ci fi ne yenn livres yi, Amadou Ba téeréem boobu da ngay gis mu tàmbali 1895 ñëw mi ba 1902 sote, delluwaat 27 wen nangam wen nangam. Mais diggante boobu li fi sëñ Tuubaa wonu tubaab ak lim leen won, tubaab yi ñemewuñ koo génne ba heure bi duñ ko feeñal. Ba ci biir archive yi bu yàggul rek xam naa ci yoo xam ne dañu koy transféré di ko jëlee Bordeaux ak yi ñu doon jëlee Nantes, am yooyu dañ koy laq ci Côte d'Ivoire. Yàlla dogal yenn yi rëcc. Am ku xam ne man xaw ma, dafa ma gisee rek daan na non, kii conférencier murid bii ni ma ko gisee muy waxtaan ak fit yu mu am, naa fexe ba mu jot ci archive yooyu, génne ko yooyu andi ko. Am na ci yoo xam ne génnul, nanguwuñ mu génn, ndax fi Sëñ Tuubaa jaar ak ñoom ak loo ci lu ci Sëñ Tuubaa bindul pour nga xam ko dana jafe, ndax xam nañ ne combat bi dañ cee échec. Sëñ Tuubaa daan leen, te Sëñ Tuubaa dem ba ñëw salim minal afati sarafot, amul benn tas ba addunay tukki. Ñi dàq jàng internet bi, ñi gën a mën a wax lu ñaaw, nañ xool virgule virgule duñ ko mës a génne bu gàkkal Sëriñ Tuubaa lu tax ab taalibe dellu gannaaw. Mënta nekk. Ni Sëñ Tuubaa yëngalee adduna, ni njabootu Sëñ Tuubaa yëngalee adduna, ni nit ñi fexe daw wuti Sëñ Tuubaa, wuti njabootam, te kenn du la not, kenn du la conditionné, yaay am sa yitte, am sa bëgg, am sa alal, nu ngoo joxe. Barki démb 310 millions la Daaru Salaam jël jébbal ko Cheikh Mamadul Muntaxa, ndax dañ leen a forcé, ñoo ko jaayanteel seen bopp di ko def. Loolu amul ci àdduna, genn kilifa gu sa mbooloo toppee noonu amut. Du nitu état, du buur bu nekk roi nekk ci menn réew. Sëñ Tuubaa sëla ko am, ab xalifaam képp ko am. Loolu kon da ngay xool foofu àdduna bi toll. Loolu mooy jaaxal ñépp ci jëf jooju Serigne Touba doon jëf, te Serigne Touba koy waxal boppam. Am na ku ñuy wax Serigne Modou Khari Bousso, doomi sëñ Massamba Fati, moom sëñ Mbusoobe la. Sëñ Touba nettalil na ko boppam fukki nettali ak ñeent yoo xam ne lu ci nekk ci géej gi la ko sëñ Touba di nettali. Wax moo ko nettali boppam julli géej gi. Te julli géej gi même tubaab yi am na ci ñoo xam ne accordé nañ saxal xam ne julli géej gi la ca nekk luñ ko ko li leen ci jot a rëcc ku néew mooy xam nañ ne li sëñ Moulay bi sa Bousso bind wa fil yam sallal as yejji bi jildihi maal fulki yabdu rakian xayra sajidi, bato bi daw lang ak der bi, gaal gi du ko raw te der bi du des ginnaaw, muy sëgg ci der di sëgg ci ndox, jëbi di taq suuf. Loolu ci fitam ak njàmbaaram ak liggéey bi muy liggéey lislaam. Loolu Yàlla fayee ko Serigne Touba mu liggéeyi liggéey bu rëy boobu. Tey jii ni tubaab bi mën a sobootee nii nga déggee leen nangam leen nangam, murid dañuy bokkaaleeg dañoo dof ak di joxe addiya. Buñ xamoon benn gàkk-gàkk ci Serigne Touba pour tubaab yi décentraliser nit ñi, pour décourager loo leen, dana tax ñu jël yooyu tasaare ko ci adduna bi, waaye mënuñu ko am. Buñ ñemee nañ génne combat bi, danañ xam ne kon waxtu wu ne Sëñ Touba yi féete kaw, ndax Serigne Touba moo waxoon sëñ ma bañ ji jaay na ko ñaari mbër bu nekk kajj kajj ju jëkk ja ka man xam na kañ man xam na roppee wees. Tubaab bi bi mu ne ma carfal, ma ne ko carfal, xam naa ne maa ko man, xam na ne man mii maa ko man, mais roppee wees. Te ñiy seetaan bëri léegi-léeg nga gis kun kott foo xam ne mu jeex dong lay bëgg, waaye mënta génn ndax kal bee tax. Looloo dal tubaab beeg Serigne Touba.
Yow mi kale xam nga ne yaa man, kin kalit xam na ne moom lañ man. Waaye nag léegi-léegi roccey wees. Loolu moo tax bu kenn découragé benn ndaw bu ko am giddi yu la mën a wommat teg la ci yoon. Mais tey misaal, sëñ Babacar Mbacké mu kabaro. Andil ma ban politicien nga xam, andil ma ban professeur nga xam, andil ma ban intellectuel nga xam bu defar lu toll ni kim lim defar. Léegi kon yow loo bëgg a dégg ak loo bëgg a wax mooy tërbiye, cheikhu tërbiye moo dul caaxaan. Boo jàngee ba yépp jeex, amub sëriñ dalaa war. Am na ñooñ xam nga kuñ mën a defar, kuy xëy sangoo këram ba set si luise naan alors ak meeg isi lañ mën a defar ñoom. Yow set nga, mais ku say bokk sànni, adduna sànni la, mënaloo sa bopp, mënaloo say bokk. Ki la delloo si ba nga bokk ci société bi, mën a defar bay defare, kookoo mën a defar. Xam nga léegi-léegi nga gis tiise boo xam ne day gàkk, bari taas, da nga naan kii kenn mënu ko fóot, dañ ko sànni. Sëñ Babacar nag boo gisee tiise boobu ba mu bari gàkk ak taas, ban na kenn mënu koo fóot, da koy far cuub, def la couleur foo diggu bokk. Ñaata nit la defar ba noppi? Bu dee jëfit, xam nga ki la jiitu ba noppi tey jëf loo mënta jëf. Léegi la ñuy waxtaanee ci biir, ñaata la ñuy wax? 120 lan kaamil?
20 000, 20 000.
25 000.
20 000 kaamil.
20 000 kaamil. Waa léegi 20 000 kaamil ku ko mas a joxe? Li sëñ Xaadim Kebe doon wax léegi ne sëñ Xabaan nee na gis naa angaaru yàpp, gis naa angaaru ngooñ, waaye angaaru kaamil moom maa ngi koy door a gis moom Babacar mu kabaru. Léegi xoolal li muy joxe alxuraan mi nga xam ne hudan wa bushra, mooy ak jub, mooy mbégte, mooy jubal nit ko teg ci yoon. Te koo gis mu ñeme alxuraan mucc na ci juróom-ñaar yi. Juróom-ñaar yi kum daje ci yow doo jege alxuraan, doo ko jàng, doo ko joxe. Sëñ Tuubaa nee na mooy juróom-ñaar yi: sanbun wa kibrun wa israarun ala laibin xubbun li dunya ictimaadun lil xaliqaati kadaka doxfu yaqinin wa huwa sadisuha wa sabbauha bi taksir ibtidaaqaati. Ku am bakkaar du ngeme alxuraan, ku rëy du ngeme alxuraan, ku nuujar lu jim pox du ngeme alxuraan, ku wéeru ci nit ñi du ngeme alxuraan, ku bëgg adduna du ngeme ci alxuraan, ku topp sun bidaa doo ngeme alxuraan. Kon koo seen mu ne ci toolu alxuraan di liggéey rek, sëñ Tuubaa nee na mucc na ci yii. Kon bu jamono eggee foo xam ne ñeneen ñiy dëwyee nit ñi di leen tourner di dégager lu ñuy encaissé, ku leen gëm dong lañ bëgg. Gis nga ñii ngeen dégg ñuy coow, ku sañoon am koo xam ne bu ñu la tuddee ñu fetasu, ku sañoon boo jëmee boo jógee mën a defar kenn, ku sañoon boo jógee mën a liggéeyal lislaam. Te defar kenn nit ci ab société képp, bu keneen defaree kenn, keneen defar kenn, bu yàggee lu bari jag. Te ndono dafa dëgër. Sëñ Babacar mu kaboro war naa mën a donn xanaa Cheikh Sidi Muxtaar ci ay mbóot. Léegi da ngay gis koo xam ne dañ naan diw maamam danaan faji dof, mu donn fajum dof. Ku dof ñu ne yëtal diw ca maamam la ko donne, fajum cosaan la. Ak ku donn naaw guddi di fër fër yi nga donn ko ci sa maam, yor secret ba, yor mbóot ma, koo dëkkal mu lay muslu, nga nangu yow donn loolu, kii donn lii. Léegi sëtub Seex Anta du donn Seex Anta moom. Yow la sa maam am nga donn, kii li maamam du ko donn. Léegi fu loolu jëm? Kon fajkati dof yépp naan sa maam la pajum cosaan, da ngay dékku ne lii sama maam laa ko donne woon, lu dëgër la, génn sa béjjën ŋàbb. Kon defar nit ak dimbale nit ak yegge nit des koy donn, ñoom it loolu lañ donn ci seen maam. Bu kenn nungu ko la influencer nit day amul sëriñ bu mat sëriñ bu lay defar, da la woon yoonu yàlla, da la woonu jub. Boo amee sëriñ bu amul fit nag moo ci raw. Fit wu ànd akum xel mooy tax nit jariñu. Boo amee fit te di dof it ci problème ngay dëkk, boo ragalee it ci problème ngay dëkk. Yoonu murit ku fi bëgg a dund wala Sénégal, da nga amu fit, da nga amum xel, da nga xàmmee liy nuru dëgg te du dëgg, di xàmmee li di caaxaan ak ku baax. Kilifa gu woyee fa ngi nii.
Wallaay.
Daaw dama ñëw, maa ngi nuyu Cheikh Khadim, Cheikh Khadim Diagne. Daaw dañuy ñëw ne fii ci salle bi, sëñ bi fatu, mu ne ma nañ dem nga gis ko. Ma ne ko ah, man de dama baaxoowul di Kii kilifa, ndax ab donga moom day xam ne ab donga la rek. Toog fi ma toog bay dem, sëñ Xaadim ma gunge ak beneen jawrin. Waaye bi mu ubbee démb daaw, li muy sonn sonn, bi ñu màggalee ba suba gi 11 heures midi sama kër la ñëw. Sëñ bi xoola gi woyef, xoola gi baax. Léegi nii dañu toog ci biir, mu ne ñu indi attaaya, sëñ Xaadim Kebe bi ne ko waaw, mu jógal boppam. Sëñ Xaadim nag ëpp naa def, sëñ bi toog, mu ne man Baay Faal la.
Lay lay mooy jikkoom de.
Sëñ bi xoola googu woyef ak boobu cër ak cër bi mu am ak ni mu mel. Waaye defe naa tey jii bu ne sëñ Babacar Mbakke mu kabbaru, kenn ku nekk xam ki kim doon. Boo wootee nit ñi wuy si la, li ko waral mooy sa jikko. Jikko ju rafet day may nit lu kenn xamul nu muy mel. Yi yàqub sëriñ it mucc nga ci. Sëñ Malick Basin si ab tubaab ba ko laaj na ko luy yàq kilifa, mu ne ko ñeent: loo xam wax ko, luñ la wax wax nga wax ko, loo mer xul ko, loo am jagoo ko, mooy yàq kilifa. Loo xam wax ko, luñ la waxit nga wax ko, luñ la wax bu nit ñëwee nuyu la nga ne ko lii ma lay bëgg a wax nag entre nous, sama waaye ma ko wax, mais entre nous nga wax ko ko mu génn lëng waayam, sëñ bi ma ko wax léegi de sa waay, xoolal da ngay sama waay entre nous, mujj mu nekk entre tout. Koo wax mu wax waayam. Loo mer xul ko, loo am jagoo ko nag, doo am, doo dimbale kenn, doo jàppale kenn. Nee na yii mooy yàq kilifa. Kon yàlla na la Yàlla yàggal, yàlla wéral la. Ku ne mën ngaa xam man samay mbokk ngi sa biir say taalibe yi, nga defar leen bañ mën a jaxasoo seeni bokk ba am kun ca doon. Kon man dama ci am lu ma leer xam ci prof, ndax kenn ku ne xam nga sa bokk. Defe naa samay mbokk ngi ci yoo xam ne yaa leen defar, yar leen ba jox leen cër yi am tey jii. Kon nag yàlla na la Yàlla yàggal. Ginnaaw guddi na te ñuy bokk jataay yi, nu tënk suñuy kàddu foofu, xam ne noo ngi lay sant bu baax, noo ngi lay gërëm bu baax, di la ñaanal, waaye di sàkku nga dolli bu baax a baax. Bal leen màq yéen ñëpp, maa ngi leen di balaq. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.